Madiama Fall bokk na ci Tiijaan yi gën a ñime Yàlla subhaanahu wa taala. Wallahi lazim, léeg-léeg Yàlla day nattu sénégalais yi, génne benn phénomène nit boo xamante ni nattu lay doon ci ñoom, ndax nattu mën naa nekk lu baax, mën naa nekk lu bon. Moom la Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan wala nabluwannakum bi charri wal xayri fitna. Mu ne dinaa leen namm ci, dinaa leen nattu ci lu baax ak lu bon, mu nekk fitna ci yéen. Ndax nit ki des fois mu am alal sax mu nekk fitna ci moom, comme Yàlla subhaanahu wa taala li muy wax naan innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Nee na seen alal yi ak seen doom yi fitna la. Naka noonu tamit léeg-léeg Yàlla yabal aw kàccoor wala benn nit koo xamante ne day yàq, mu nekk fitna pour fitnaal nit ñi. Léegi nag doomu aadama moom moo war a ràññee li nga xamante ni Yàlla daf ko ko jox ci teraanga, mu utiliser ko fa neex Yàlla, wala léeg-léeg Yàlla wàcce benn musiba, mu xool naka lay moytoo. Parce que loolu moom moo nekk suñu jubluwaay ci kaw suuf. Ñu xool yoon yu baax yi ñu topp ko, xool yoon yu bon yi ñu moytu ko, xool nit ñu baax ñi ñu détecté leen, xool nit ñu bon ñi ñu détecté leen. Madiama Fall dafa bokk ci ñi nga xamante ni ay nit ñu bon lañu, ñoo xamante ni nattu lañ ci société bi. Ndax boo xoolee li muy daganal loo xamante ni lislaam daf ko xaraamal, benn rek ma junj ko wala ma jukki ko, mooy lan? Mooy suul nit ci jàkka. Suul nit ci jàkka, moom toog na ne loolu dafa baax, loolu lu ñu war a def la, mooy suñu mag ñi wala ñoom seen mag ñi dañ leen war di suul ci jàkka yi bu ñu génnee àdduna. Te mbokk, loolu dafa bokk ci bàkkaar yi nga xamante ni Yàlla daf ci rëbb aw nit. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñuy nettali ci xadis mu ne laana allahu alyahuda wa nasaara, Yàlla de rëbb na yahud yi ak nasaaraan yi. Laana allahu alyahuda wa nasaara, Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaaraan yi. Te rëbbum Yàlla ku mu dal ci yow safara nga tab ngay jëm. Yàlla mu ne ñooñu lan moo tax mu rëbbu leen? Ittaxadu xubuura ambiyaihim masjida, ñoom de dañoo jàppe seen bàmmeelu yonent yi jàkka. Mooy lan? Dañoo jàppe seen bàmmeelu yonent yi jàkka, dañoo ñëw def fa jàkka seen bàmmeelu yonent yi, wala ñu jël jàkk nit ku dee dem yóbbu ko foofu noonu ci seen jàkka yi. Beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne laana allahu alyahuda wa nasaara ittaxadu qubuura saalixihim masjida. Mu ne Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi, lu ko waral mooy dañoo jàppe seen bërëbu nit ñu baax ñi jàkka. Gis nga ko, kon Yàlla lu mu rëbboo yahud yi ak nasaraan yi, yow nga ñëw taxaw ne jullit nga ba pare nga koy jéem a daganal. Loolu dafa xaraam, dafa xaraam ci lislaam. Te xoolal fi mu sukkandiku ne foofu la koy jéem a daganalee. Ñu laaj ko lan mooy sa tegtal, muy wax benn nettali boo xamante ni Yàlla daf ko nettali woon ci alxuraan. Lii moo lay won ne kii jaahil la, jàngul, xamul. Ndax Yàlla naka lay nettalee benn mbir ci ay nit ñoo xamante dañoo defoon loolu ci alxuraan rek, nga jël nettali boobu noonu ne yow da nga koy appliquer, te fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf la ko tere. Ah, nañu ñëw ci nettali boobu. Nettali boobu Yàlla dafay nettali ay nit ñoo xamante ne ay gone lañu woon. Mi ngi ci soortu Kahfi, mooy soortu Kahfi, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaaba walam yaj'al lahu iwaja. Mu ngi noonu ba saar bi jeex. Ci commencement bi noonu rek Yàlla ma ngi fay nettali ñooñu. Yàlla nee na innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ñooñu ay xale lañ woon, Yàlla dool leen ngëm Yàlla. Seen waa nit ñoom ñoo ñëwoon bëggoon leen yóbbi ci kéeféer, ñoom ñu daw gàddaay. Bi ñu dawee gàddaay, xissa bi dafa gudd, dem ci benn grotte, benn suufu xunt biñ mooy xeer yi nga xamante ni montagne yi nga xamante ni des fois da ngay am benn espace boo xam ne nit mën na fa dugg làqatu. Ñoom ñu dugg foofu làqatu ak ànd ak seen benn xaj. Biñ defee loolu ñu tëdd fa. Kon boog Yàlla tëral leen fa lu ko soob ci ay at ñoo xamante ni ay siècle ñëw na ci seen ginnaaw. Bi ñu ñëwee, Yàlla nee na di nettali, nee na ma génne leen, ma yee leen, jógloo leen, ñoom ñu dem wëri ji lekk. Bi ñu demee wëri ji lekk, après seen waa nit, seen waa xeet, ñoom xam ne ñii kat ñoom ñoo dawoon, yëgoon nañ histoire bi, làqatu ci woon ci xunt ba mi ngo. Léegi nag ñu dem ba foofu noonu fa la leen Yàlla faataatee ci biir xunt ba, ndax Yàlla daf doon wane foofu noonu kéemtaan. Léegi nag ñoom waa dëkk ba Ñuy werante, ñuy werante, ñii ne ñii de fii ñu tëdd dañ koy def jàkka, kon boobu fii ñu dee dañ fiy def jàkka. Ñeneen ñi ne déedéet. Yàlla nee na ñu gën a noot ci ñoom, ñu gën a ñu bëri ci ñoom wax ne lanattaxidanna alayhim masjida, fii de dañ koy jàppee jàkk, dañ koy jàppee jàkk. Ñu bëri ci ñoom, ñoom loolu la ñu wax. Te Yàlla sax affirmé wul, kon boog affirmé wul, waxul ne ñooñu sax mujj nañ ko def jàkka. Même su fekkoon ne ñooñu dañ koo mujjee woon def jàkka, loolu du tax loolu dagan. Ndax lan? Loolu imma mu nekk ñaari mbir: imma mu nekk nettali boo xam ne Yàlla daf ko doon nettali, imma mu nekk loo xamante ni dafa daganoon ci ñoom ci seen diine. Léegi nag diine yi paase nekkul suñu diine, lu dul dafay ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw confirmer ko. Bu ko confirmer, loolu dañ koy jàppee jaamu Yàlla, comme lu mel ni yonent Yàlla Ismaïl alayhi salaam bañ ko bëggee rendi, nga xam ne tabaski foofu la jóge. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw confirmer ko suñu diine boobu, ñu continuer di ko appliquer. Waaye am na ay mbir yoo xamante ne xawoon na ci yeneen i diine yonent yi fi jaaroon, Yàlla ñëwul confirmer ko. Comme lu mel ni bii mën nañ ko ci dugal, mooy ne ñooñu dañoo jàppee foofu noonu jàkka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ne laana allahu alyahuda wan nasara, Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi, ñoom dañoo jàppee seen bàmmeelu yonent yi wala seen bàmmeelu nit ñu baax yi jàkka. Kon ñu gisee ci ne daganul, mi ngi noonu. Kon ñu gisee ci ne daganul. Léegi moom naka lay ñëw fekk benn nettali rek, léegi nañ ñëw ñu indil ko beneen nettali ci Alxuraan, ndax dina ko appliquer? Yàlla nettali nañu yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, moom ay frère am ñoom ñoo ko sànni woon ci biir teen. Moom na jël ay frère am dem sànni leen ci biir teen, ndax loolu dagan na? Loolu daganul. Te pourtant nettali la boo xamante ni mi ngi ci Alxuraan. Sëgam yow da ngay jàpp ne nettali bu ñu nettali ci Alxuraan rek yow da nga ko war a appliquer. Léegi nettali bii nii nettali nañ ko, mooy lan? Yonent Yàlla Yusuf dañ ko sànni woon ci teen. Léegi yow jëlal nettali boobu noonu nga appliquer ko. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Nekkul ni bépp nettali bu Yàlla nettali ci Alxuraan, moo xam ci ni ay nit ñu baax wala nit ñu bon rek da nga koy appliquer. Déedéet. Su fekkee ne nit ku baax lañ doon nettali ay mbiram ci Alxuraan, su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo wéyale, dañ koy wéyale. Su fekkee ne daf koo tere, dañ koy tere. Naka noonu tamit lu ñu nettali ci ñu bon, yaa ngi dégg, loolu noonu doo ñëw naan da nga koy appliquer, lu dul ne da nga cee am firnde boo xamante dafa jógee ci Alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mel ni doomu maam aadama yeeg Awa yi, laataa nit ñee bari, ñoom dañ doon dencante, daganoon na ci ñoom, dañ doon dencante. Waaye l'islam moom moo ñëw tëgg frontières yi, ne diw bu nekkee sa lii doo ko denc, diw bu nekkee sa lii doo ko denc, ak yu demee noonu. Kon l'islam dañ koy jàng, waaye kenn du ko jëlee ci jaahil bu mel ni kii di Madiama Fall. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran.